Gueye Original la tuddee boppam, ma nga bokkoon ca Gëm sa bopp bu président Bougane Gueye Dany, borom mouvement Gëm sa bopp. Weddi na nag waxi Bougane ji mu ni président Bassirou Diomaye woowu ko. Moom nag nee na woo na ko te def mel sax ci moom la jaar. As lëf ñu déglu ko te dellu si waat.
Ci kaso bi, Diomaye woo na ko, wax ak moom, te li muy wax ak moom mooy que nañ leen jàppale ñoom waa coalition. Bougane ne ko dinañ leen jàppale su ma defee déclaration, parce que samedi damay def assemblée générale, su ma defee assemblée générale di ngeen kontaan. Donc loolu la. Maintenant ig bi moom en retour nee na masul déggante Diomaye ci kaso bi. Te man bii ñoom Diomaye di woote ci kaso bi mënuñu ko jot parce que ligne privée la. Avocat Samba Diouf man la woo ne ma Gueye l'original waxal ak Bougane nga ne ko appel privé boobu c'est Diomaye depuis la prison moo koy jëm a jot. Bi ma ko yónnee nee na ma ok Gueye, toogaat benn moment ne ma ok Gueye c'est bon. Donc te ça conforte li nga xam ne moom la kële waxoon. Mieux encore, ils ont essayé de me dénigrer sur ça ne Bougane mosul waxa Diomaye. Ki nga xam ne mooy suñu benn responsable bu mag bu nekk Mbuur, génn na benn audio wax leen ne lii Gueye looloo am, parce que moom mooy ànd ak guddee bëgg ak maître Tall, avocat Sonko. La même chose la ko wax. Donc du nangu di déglu ñuy wax loo xam ne nekkawul, te moom xam na ni ay la yëwén loolu wax jooju am na téléphone. Donc loolu moo nekkoon distorsion bi. Bon, am na nu mu ci doxaleex man, nu mu ci waxeex man, et cetera et cetera. Te man ab lébu la ma.
Lan nga jàpp, waaw Ndoye la sant, lan nga jàpp ne moo tax nanguwul assumé ne wax na ak le président
Non, moom la engagé vraiment man sax.
Non, yow mi yàgg ak moom, loo jàpp ne moo ko waral?
Wax dëgg fa Yàlla, du ma analyser, du ma ci wax. Li am solo ba am solo, à un moment crucial de la vie de notre nation politique, il y a une décision boo xam ne tey laveur de voiture yi, jaaykatu gerte caaf yi xam nañ ban décision la. Décision boobu danga ko war a jël, quelle que soit la situation, danga ko war a
Lan moo tax jëlu ko? Parce que amoon ay délégation yi demoon seeti ko. Lan moo tax jëlu ko? Wax nga, rappelé nga sànq lu am solo, mooy li mu waxoon Walf ak tam ñoom El Malick Ndiaye dem nañ seeti ko. Bon, El Malick wala daal, en tout cas am na délégation bu ko seeti bu Diomaye président.
El Malick nga foon, El Malick.
Voilà.
Ci audience boobu maa ngi toog.
Voilà.
Remercier na président Bougane ci par rapport ak taxawaayam ak ñoom, parce que El Malick nee na Bougane moo leen woo wax leen pour ñu dugal la diaspora au deuxième tour pour parrainage yi, ba ñoom ban ko dugalee ci.
Ah, moom moo leen suggéré loolu.
Moo leen suggéré loolu.
Kon lan moo tax soutenir wul Diomaye président? Ndax moom dafa defoon ay sondage mu jàpp ne deuxième tour day am. Lan moo tax?
Lii tax ba tax ba tax. Da ngeen koy laaj président Bougane.
Oh.
Loolu question bu am solo la, waaye tontu bu am solo la mooy li tax dañ koy laaj président Bougane Gueye Dany. Kon Assane, Bougane nee na woowuñu ma, Gueye Original mi nekkoon ci moom nee na woo na ma. Ala kulli xaal nag xaw ma ku ci am dëgg ci ñoom, mais daal Yàlla moo xam lu mu ci mën a doon. Daal kàddu yi Bougane yooyu am na lu ko weddi, te waa ji nee na def naa sax muy deuxième personne bu ko wax, ndax kii waxoon na ko, Omar Diagne waxoon na lu mel noonu. Léegi nag ndax coow li dafay war a jaare fay, wala Bougane dafa war a génn jël ay responsabilité wax li muy wax, wala itamit nit ñi ñoo war a tourner page boobu, ñu xam ne Bougane day xaar deuxième tour?
Non, xam nga sooy wax ji yenu maanaa boo ko déggee da nga ko xam. Gueye Original mi il faut que ñu éviter ko fii mu toog jàkkaaroog Alaaji Sa Ndiogou ñoom wax gars yi mën koo posé ay question ndax wax ji Non, wax ji mu wax nii amul kenn ku ko mën a dugal si bopp.
Kon si satisfaire la. Ok.
Wax na am na responsable Bougane bu nekk fee ka nekk Mbuur, nu mu tuddati ku Sonko ki kooka ba mu dégganteeg moom El Malick fii ni ngi maam jëlul ay responsabilité am wax loo xamante ni nit ñi mën nañ koo gëm.
Ok.
El Malick bi mu demee si Bougane ñun ñëpp gis nañ ko. Ñu toog lu leer la. Loolu moom leer na. Léegi nag Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni si ay waxam la sukkandiku, Cheikh Omar Diagne li mu wax du wax joo xam ne nit mën na ko def si bopp. Cheikh Omar Diagne.
Moom it li mu wax.
Li mu wax kenn mënu koo gëm.
Ok.
Kiit li mu wax ni.
Mënoo koo gëm.
Ñee dañ ko woo bi nekk kaso bi numéro privé la, numéro privé kaso bi duñ ko wootee.
Mais moom nee na ci moom lañ jaar, Assane.
Waaw, si moom lañ jaar, mais privé kaso bi wootee wuñ numéro privé.
Ah, lu ñuy wootee kaso?
Man kaso ba ña fa nekk ñi may woo ñëpp numéro bi day leer ñu bind si nii.
Mais est-ce que personnes yi bokk na?
Non, personnes yi bokkuñu. Mais Cheikh Omar Diagne li mu wax noonu, xam nga li si tax li gën a yenu maanaa, li si gën a yenu maanaa dani ñun bi ñu nekkee si kaso bi maag Basiiru dañoo amoon temps yor suñu téléphone di woote.
Moom la Cheikh Omar wax.
Cheikh Omar Diagne ko wax.
Waaw.
Dañoo amoon temps jël suñu téléphone di woo ay nit, maanaam di campagne. Loolu su fekkee ni day doon dëgg, kon li ñu wax ni complot am na ci, maanaam ay affaire yi dañ koy saxal te loolu yënuwul maanaa, loolu Cheikh Omar Diagne wax.
Cheikh Omar moom dañoo amoon suñu temps yor suñu Ñoom kon dañoo yoroon téléphone ci kii bi.
Waaw, dañoo amoon suñu temps yor suñu Loolu la wax.
Est-ce que nii nga ko waxee noonu la ko waxee?
Noonu la ko waxee.
Ah oui.
Waaw.
Wala téléphone pénitentiaire yi la.
Non, man loolu dañoo amoon suñu téléphone, am suñu temps di woo ay nit. Te loolu ñi nekkoon si bitee ko doon def. Ñi nekkoon si biti ñoo doon Non, kaso bu fekkee nit nekk na fa di woote, da ngay dem fa nga war a wootee.
Mais kaso nit nekk na fa di woote, Assane?
Bu fekkee personnalité ngaat ni ngay woote nga woote, mais li mu wax ne dañoo amoon suñu temps.
Waaw.
Jël suñu téléphone di woo ay nit. Loolu yéenul maanaam.
Léegi mais Guèye mii moom dafa wax ne Moom dafa wax ne bi ñu wootee moom la ñu jot.
Guèye mii li mu wax. Waaw, moom lañu jot. Xam nga tey jii dafa am.
Waaw, lu tax nga bëgg a weddi ni moom la ñu jot, nga weddi
loolu? Non, mën nañ koo jot. Ma am na ñu ko mën a jot sax wax ko te amul ñu si leer, ndax moom waxul lu leer, dana numéro privé ma woo.
Waaw.
Numéro privé wóorul. Man mi tey ji ma neexee yore numéro, wër numéro privé woo la ni la El Hadj Sa Ndiogou nee na nangam te wóorul, man la diw, te du doon dëgg, ndax tey jii wóoru wala numéro bu leer.
Ok.
Xam nga tey jii dafa am lu fi amoon. Am ku dem signé si turu Ousmane Sonko. Nga xamante ni moom day demal Ousmane Sonko fu ne di ko daan ko signeel. Mais keroog ba mu defee lu mu wër ta def, Ousmane Sonko dana yónniwu ma ko. Yónniwu ma ko, yëbalu ma ko.
Kon da nga jàpp ni Guèye ki ko woo.
Waaw.
Bassirou mën na ko bañ a
Même bu doon Basiiru sax, bu fekkee Guèye waxante na ak moom, bu ko neexee Bougane mënu ko yëbalu ma ko. Ndax contacté wu ma, waxuma dara. Ndax loolu comme ni Ousmane Sonko defoon kooka. Kon tey jii bu fekkee da ngaa yore ab poste, yow poste ba defal li nga war a def, mais de rendre compte ki la yónni.
Ok.
Bu fekkee nit woo na la ne wool ki sa kilifa, nga ne ko diw de woo na ma, nee na nangam ak nangam ak nangam, waaye am na.
Mais man damaa dégg ci wax ji mu ni après bi biñ ko jotee, Bougane nee na kon dina def déclaration après.
Waaw.
Waaw, kon déggante na ak
Non, non, Bougane nee na Bougane dafa woo El Malick. Ni ko dinaa def déclaration bu ñu demee deuxième tour. Maam kii waxam ci dafa jaxasoo, il faut que mu ñëw takk soo. Donc moo ko mën a lijjanti. Day jël fii tey, jël fee
Non, pourtant waxul loolu de, Assane de. Boo yow, est-ce que déglu nga kon waa dëgg-dëgg?
Waaw, moo tax man la wax ji dafa jaxasoo.
Non, ci kan la jaxasoo?
Si man.
Ah waaw kay, ci yow. Waaw, yaa ngi doog a ñëw nag, Assane.
Joxe hélas.
Voilà, yaa ngi doog a ñëw.
Wax mën naa am dana leer ci moom.
Waaw, wax ji maanaam ci yow la jaxasoo.
Benn baat bu leer ci man, xanaa daal daa waroon jël ay responsabilités am ni diw laa àndal.
Non, maanu Assane, wax dëgg Noonu tey moom ànd na ma ak yow, maanu nga, maanaam wax ji leerut ci yow.
Te loolu fii laa ko waxee. Leerut ci man.
Voilà.
Te xam nga ni toog naa fii ma ni président Bougane na jël ay responsabilités am. Waxuma ko.
Ah kay.
Na ànd ak Jomaay wala mu ànd ak Serigne Mboup wala mu ànd ak Amadou Ba, ku ko neex na ànd ak moom.
Waaw.
Wax naa ko fii. Loolu daal ànd naa.
Waaw, loolu sax déjà rek moom passé na. Na ànd ak di moom.
Non, baax na nii, Bougane baax na nii, ndax Bougane ba élection yi jàllee ba léegi daanaka plateau yëpp am Bougane, am Jogaay, am Jomaay, am Sonko, am Bougane, am nangam boobu ba léegi, te xam naa ne mën naa continuer nii moom, baax na moom.
Ah, maanaam dugg.
Waaw, candidat yi jàlloon sax kenn déggul seen tur. Moom mi bokkut, Bougane la ngay dégg.
Waaye ni ñu koy tuddee, est-ce que baax na, Assane?
Ma baax na. Waaw.
Ci weddi say wax.
Non, weddi wuñu ay wax, woo nañ ko, woowuñu ko, kenn si amuñ si lu ko leer. Nit ñi dañuy wax rek.
Yaakaar naa boo ko jotoon.
Guèye original mi Guèye original mi, parti bu mu war a dem da nga bañ.
ci plateau yi di neexu ko. Non, Assane, xaaral, waa xaaral, xaaral. Tey wuy ma indiwuñ Guèye pour nga ñàdd ko.
Non, ñàdduma ko.
Dafa xaaral rek, déedéet, non, Assane, xaaral.
Dama ni samay
Duñ la indi la, xaaral, non, xaaral, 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 xamul tax.
Non, parti bu mu war a dem nañ bañ.
Parce que dañ laa indi lu leer naa ne xaaral Assane, dañ laa indi lu leer. Dañ laa indi lu leer. Nga ne yow leerut ci yow ba bëgg ni ko fi ñukk naan parti bu mu jëm nag.
Waaw, xam nga am na ñoo xam bu ñu nekkee fenn Moom gis na lu ko neexut, gis na lu ko neexut, bàyyi na nan ne cell.
loolu du honnête sax. Waa léegi da ngay bàyyi. Waa léegi xaaral, léegi bu ñu indee Guèye en tant que bi mu duggee ci biir coalition bi, su boobaa nga wulli ba mu neex la.
Non, mais génn di nettali. Génn di nettali loolu baaxul.
Non, dafa dégg Bougane fiite ab audio, ñu ni dafa fuité.
Waaw.
Ñu ni fuitewul, moo ko yónnee benn waayam.
Non, ba mu génnee ba léegi waa ji mi ngi wax.
Waaw, léegi
waa ji ba mu bàyyee ba léegi, xanaa bii nga indi nii, mais man seetaan naa ko, ba mu génnee ba léegi day def ay discours. Gis nga nit ki boo nekkee fenn, arrangé la, bàyyil nga dem taxawal sa yëfi bopp, nga dem sa yoon.
D'accord, kaas yaa ngi génn, mën naa am maa ko moom, kaas yaa ngi génn.
Kaas yi say kaas la. Mi yaa mande ndax Guèye original mi parti bu mu bëgg a dugg, surtout pouvoir bi bu mu Ñoom Sonko soxla wuñ yooyu de.
bàyyil ba mu ñëwaat.
Ay mere naa fee damay dugg.
Waa léegi d'accord, waa léegi d'accord, léegi garaaw baal bañ indi fi Guèye en tant que ni mu nekk ci parti bi.
Non, Guèye kay takk soo lay ñëw fii jàkkaarloo gars yi fii moom, bu fi ñëwee lépp dana leer, ndax gars yi moom duñ la bàyyi sew sew yeeg yëpp lañ lay laaj.
Waaw, gars yi ne Souleymane Seck nee na Assane léegi nga nekk Kader de.
Nit la koy analyser ku aay di wax xalaatam waaw.
Kader yónnee nañ ma ay animation de, xam naa dinaa ko kii dugal kii incha Allah.
Aay na de.
Aay na moom, am na animé de. Alaaji, noo gisee Guèye Tera, Guèye original, li mu wax ci entre diggante Bougane ak président Diomaye? Ci moom mi ngi woon ci digg bi, donte ne Assane moom nee na moom mbir yi leerut ci moom, bu fekkee leer na ci yow nga ñëw.
Waaw, xam nga de, boo seetee Assane nee na Bougane boobu ba nëga ni ñu ngi naan am Bougane indi Sonko, indi am Jomaay, indi kii, indi lële.
Indi Diomaye.
Waaw, mais xam nga loolu da nga war a xool. Am Bougane indi Sonko dafa am caslaay gi fu mu war a jóge pour mu mën a nekk am Bougane indi Sonko wala mu am Jomaay indi Bougane.
Ñu koy tuddee.
Déggoo benn yoon bu Diomaye defee déclaration, président Diomaye defee déclaration jëmale ko ci Bougane. Déggoo benn yoon bu président Ousmane Sonko defee déclaration jëmale ko ci Bougane.
Bougane.
Déggoo benn yoon bu El Malick defee kii jëmale ko ci Bougane, parce que El Malick sax laaj nañ ko bi mu naan Abdourahmane Diouf ñëw na, ñu ne ko Bougane mu dafa off tudd ko ne joxal hélas boobu yow mii la utiliser li nga doon wax.
Laaj nañ ko ci mais waxu ci. Waaw, ni joxal hélas.
Kon Bougane buy fénqoo ak ñu naan am Bougane indi moom moog waa mbedd mi la.
Waaw.
Waaye wax dëgg fa Yàlla du waa mook waa parti ba. Waa parti ba moom, waaw, fi mu toll moom waa mbedd mi lay fem ba dugg biir parti am di fénqoo ko waa parti am.
Kon waa mbedd may fenko. Alaaji, yow tamit baal tooñ. Alaaji, yow laaju ma la loolu. Alaaji, yow tamit non non, waaw, non non, Alaaji, Alaaji, man tamit lii ngay Alaaji, non non, lii ngay laaj yow tamit lii ngay ma la loolu, man li ma la laaj mooy original mi laa la wax.
Waaw, aja rek yaa nga bàyyi ko muy dem. Ah waaw. Ah waaw, léegi yow bàyyi nga ma.
Non non, grand, baal, dinaa ko gérer. Alaaji, ñëwal ci li ma la laaj yow tamit nag.
Ah déedéet.
Génnal ci mbedd mi léegi.
Mais ci damay
Déedéet.
Waaw, non, génnal ci mbedd mi.
damay expliquer Assane.
Non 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 non, mais génnal ci mbedd mi.
Loolu daa jar a expliqué.
Waaw. Non non, génn.
Ah.
Bàyyi rek ma gérer ko, baal ma gérer ko.
Nga na seere waaye non non non, war a bàyyi muy dem noonu.
Waaw, baal ma gérer ko.
Non non, da nga koy yeex a seere.
Maa ngi koy gérer.
Da nga koy yeex a seere ndax mi neen déggoo kii wax déggoo boobu nga war a ne ko laaju ma la lool.
Maa ngi koy gérer.
Ah non, waaye ba nga ko bàyyi ba mu àgg nga doog naan ko déedéet déedéet, da nga ko war na teel a seere.
Maa ngi koy gérer. Waaw waaw waaw, gérer naa wala.
Ah déedéet waaye ah.
Alaaji, Alaaji, génnal ci mbedd mi ak parti bi léegi te ñëw ci lii Gueye original mi ma la laaj.
Ah waay. Ah waay.
Alaaji, Alaaji, ñëwal ci lii ma la laaj.
Assane barke Alxuraan. Assane du nit.
Ñëwal Alaaji. Léegi ñëwal ci Gueye original, dégg-dégg bi nga am ci li mu wax.
Waaw, léegi Guèye li nga xamante ni bi moom la wax. Waaw, xam nga am ngëyeen moom bu attaqué am ngëyeen, ñoom ñaar ñëpp géy lañ.
Waaw. Ñaari Gueye, waaw.
Waaw, donc Bougane nee na woowuñu ma, mu ne ko woo nañ la.
Waaw.
Loolu ñoom la. Mais li am solo mooy man su ma doon Bougane dinaa gën a seetluwaat yëf yi. Parce que boo waxee ne boo génnee ne Bassirou Diomaye Faye woowu ma, Bassirou Diomaye moo tax àndoog moom, mais Bassirou Diomaye Faye kese nekku fi woon candidat.
Ok. Te waa këram demoon nañ sax.
Am na yeneen 18 candidats yoo xamante ne bi nit ñi ñëw nañ ci yow.
Waaw.
Bu fekkoonte ne problème mu choix la, boo doon choisir kon doon nga choisir ñeneen ña nga xam ni woo nañ la kon.
Si.
Cheikh Abdou Mbacke kii lan la wax nu mu tuddati si suñ Bara Doli dana kii seet si wu ma kee ma seet si.
Waaw.
Waaw, moom wax na.
Waaw, xam nga moom mën na topp logique am ne lii mooy sama logique, kii seet si ma kee ma seet, mais boo nee kii woowu ma te ñeneen ñi moom ñi ngi fi.
Mais ñoom Elma dem nañ fa sax. Dem nañ.
Ah waaw, mais xam nga loolu mooy kii quoi, mais dama ñëw rek ci kii bi quoi. Boo nee kii woowu ma, donc am na yeneen. Bu dafa war a nangu benn mbir, maanaam calcul bi baaxut, parce que xam nga calcul bi lii la woon: soit mbir mi day yem premier tour, mooy que ni Bassirou Diomaye Faye day gagner premier tour, wala nga ne day dem deuxième tour. Buy dem deuxième tour kan lay demal? Nga ne candidat bi muy demal mooy candidat Amadou Ba, parce que loolu leer na, dafa leer.
Ok.
Ndax buñ demee deuxième tour man dinaa jàppale Amadou Ba, est-ce que ñeme naa wax loolu sénégalais yi?
Waaw.
Nga xalaat ni xam ñemewuma ko. Donc benn choix kese la amoon moom bu xoolee, maanaam premier tour bi deuxième tour am bi, benn choix képp la amoon. Même bu deuxième tour amoon, benn choix la am, mooy choisir Bassirou Diomaye Faye.
Mooy. Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que bu fekkee ne kuy gagné bu, parce que leer na ni bu dee deuxième tour day am, ñaar ñii ñoo war a dem, ñooy dem deuxième tour.
Mais da ngay xalaat est-ce que ñeme woon na ko?
Loolu leeroon na. Wa ilaa bu fekkee ne moom leerutoon ci moom, kon damay wax ne kon est-ce que jar na muy politique?
Ok.
Parce que dafa am loo xamante ni moom son yi bu defe naa ni yow mii xamoon nga ko.
Si.
Du dëgg.
Waaw.
Fii ñëpp xamoon nañ ni mbir mi bu ñuy wax ne premier tour lay am, nit ñi dañ naan non, Amadou Ba dina ñëw.
Prix dip lay doon.
Loolu la nit ñi doon wax.
Si.
Kon ñëpp xamoon nañ yëf yi. Bu dee yow demoo, booy choisir nga ne damay choisir, bëgg naa choisir kuy gaye, comme que yaa ngi naan bu deuxième tour ñu xoolaat.
Waaw.
Kon boo demee deuxième tour, xam nga ni benn choix mooy am, bii mooy am.
Waaw, muy kii.
Parce que même bu ngeen choisir leneen, li daloon Djibo Ka moo leen di dal en 2000. Djibo Ka bi mu demee deuxième tour, muy xalaat diggante Abdou Diouf ak yooyu, wëlbatiku dem ànd ak Abdou Diouf, militant yi kenn topp ko.
Abdou Diouf li mu amoon premier tour la am. Dara yokku ci. Loolu mooy li nga xamante ni bi kon boo calculer woon noonu doon na teel a def choix am comme ni mu ko waxee woon ne Bassirou Diomaye Faye bi mu waxee loolu fii laa toog apprécier ko daal ne loolu mooy li gën.
Ci.
Na xam ni te bu boobaa yow bu la neexee sax nga ñëw bañ toll ci lii nga ne man maa ngi taxaw na le toog di leen observer di xool. Yaa ngi dégg? Dama lay fal ba pare toog di la xool nag. Bu boobaa gis nga da ngay gën a crédibiliser sa bopp. Mën nga doon opposition boo xamante ne bi mën nga taxaw trop. Mais wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii boo taxawee di opposé dañ naan la mécontent nga rek.
Waaw, dëgg la.
Mais boo faloon nit ki faloo ko mais yaa ngi defar sa ëllëg. Parfois il faut miser. Nga xam ni élection bi du sa élection parce que ñoom ñëpp waroon nañu xam ne élection bi élection Ousmane Sonko la. Parce que élection boo xam dañ dem ba ne nit ki joxoñal koo joxoñ ñu voteel ko. Kooku moo ko téye.
Vraiment.
Yëfam la. Léegi yow nga ne bii du ma ci miser waaye nag danaa ci taq rip, danaa ci def loo xamante ni bii moo may indil 2024 loo 2029 loo xamante ni bii tey mën nañ maa wóolu bu baax a baax. Loolu amoon na pour mën koo def. Mais dafa raté.
D'accord.
Yëf yi. Loolu njuumte la, erreur la. C'est que Assane, peut être boo bëggee nit ki bu bëggee nit. Man pour man na ko wax dëggantaan.
Pourtant waxoon na ko dëgg nag de, neewoon na ko fii jëlal sa responsabilité.
Waaw, loolu nga ko wax lu am solo la.
Waaw.
Waaw, mais dafa dem ba dernier moment jëlu ko. Mu ne partager leen yëf yi, ku nekk na demal boppam.
Ku ne na jaar sa kii.
Waaw, loolu.
D'accord.
Kii la.
Aywa.